Bilal Diatta ak ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Toye Dias, parce que ñaar lañ ñoo xam ni ay homme politique lañ, mais aussi ay rival lañ, aussi ci adversaire lañ autant pour moi ci li nga xam mooy langum politique bi. Gis nañ sax sa Grand Théâtre, Bilal Diatta xamle que ne dañ ko informé que ni Barthélémy Dias dafa jënd ay ticket ci ay mbooloom daal, maanaam indi mbooloo boppam pour ñu yuuxu responsable Pastef, te bëggul moom ñu humilier responsable Pastef yi. Moo waral moom itam mu daal di koy Maanaam daal dualité bi ñoom ñaar.
Defee noonu. Waaw, dualité bi de ci Bilal ak Barth, Barth moo ko créé en fait, ndax Barth mooy natt boppam ci Ousmane Sonko, Bilal bu ko ne ko Ousmane Sonko du sa morom.
Comment?
Foofu kese.
Man may sa morom.
Mbir mu terre à terre la. Mel ni man mu jugoon di dëkk Balla Gaye, Sa Thiès na ma jaaral ci man ba pare. Loolu kese la. Moom Barth maire la, Bilal maire la. Voilà, Bilal loolu rek la ko bëgg a wan, te c'est politique la. Mais nag quand même man jàpp naa ne dafa am jamono bu nekk ak nit ki li muy def. Man bu nekkoon maay Bilal, li ma def li am Grand Théâtre du ma ko def. Waaw, non, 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 du ma ko def parce que xamul tax.
Lu tax?
Barthélemy fi mu toll nii moom moo soxla. Gis gis leen ma, man maay lii, moom moo soxla loolu quoi, parce que nekkatu ko. Xam ne kii loo nekkatul yaay yóotu pour nekk ko, na jënd 1500 billets yëpp Grand Théâtre, yóbbu fa ay nitam ñu koy yuuxu Barth, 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 Barth. Ça ne change rien ci données politique yi am. Voilà, Bilal aussi bu nekkee daf ko bëgg contre politique ci manifestation boobu noonu, mun na dem aussi mu taxaw, mais le fait que mu ñëw taxaw ci kii am def ko comme benn arène politique. Voilà, loolu laa kiiwul quoi. Xam nga yooyu aussi day may nit ki rek muy victimiser wu, alors que nit ki doo ko may fu mu victimiser wu. Te fi mu toll nii Barthélémy moom nit kuy lab ci politique la, lu mu jot da ciy jafandu. Voilà, lu mu jot da ciy jafandu. Kon loolu mun nañ ko may chance boobu daal. Voilà, Bilal mu toog Kër Massar mu lijjanti ay mbiram. Invité nañ ko daje bu mel noonu, bu fekkee gis na ne Barthélémy loolu la def, am na information balaa muy dem. Mu toog bañ a dem.
Dañ ko may loolu.
Waaw, non, bien sûr, mu toog bañ a dem. Ndax mu ñàkk fa dem du wàññi affaire bi dara, mu dem fa du ko yokk dara. Voilà, wala bu demee ba jël décision am day dem, bu demee mu comporté comme ñëpp.
Mais est-ce que
ngi taxaw, ñëpp a ngi taxaw, jarul jóge fële ñëw ba ci moom naan nii, te du woon moom kese moo fa nekk en tant que leader Pastef.
Mais est-ce que nekkul ni li Barth soxla jamono ji, Bilal tamit moom la soxla?
Pourquoi faire? Kii mu ngi Dakar, kii mu ngi Kër Massar, bokkuñu zone, pourquoi faire?
Ah, mais wane ci langum politique bi que ni maa ngi nii daal.
Bilal, il est très contesté à Kër Massar. Ah, xam nga ñoom ñëpp Sonko, ñoom ñëpp kenn xamul leen woon. Ñi liñ doon ñëpp Sonko leen ko def, muy Barthélémy, muy Bilal Diatta. Sonko moo def kii maire, def kii maire. Kii nangu na ne ba léegi Sonko moo ko def maire, kële nangootu ko, perte na maire ba perte na léppam. Yow yaa ngi nekk ci lii. Da ngay bàyyi rek, sénégalais dafa ñu tuñu quoi. Léegi nag doo ko may ko ku mel noonu, doo ko may benn, malgré yow adversité ngi wut pour woon ko ne ko sama leader du sa morom, man maay sa morom, mais quand même def loolu da nga ko war def ak intelligence. Voilà, dafa am manifestation yoo xam ne yooyu yaakaar naa ñi ko gën a comprendre Youssou Ndour la. Youssou Ndour li muy politique, am na événement yoo xam ne du ci tudd sax affaire politique. Parce que ànduñu. Voilà, ànduñu.
Parce que la xewoon Grand Théâtre moom
ànduñu. Am na ñoo xam ne sax mën nañu yuuxu kii alors que kële la ñu àndal, doo xam quoi, parce que foofu doon musique moo fa doon am, ay melomaan ñoo fa nekk di def musique. Politique amu fa yoon. Boo fa ñëwoon tudd fa Macky Sall wala noonu booy noonu la ñuy yuuxoowee. Voilà, mais dañoo gis ku nekk taxaw, Bilal jóge fii dem fële def nii bëgg a wan du loolu quoi, et que public bu libre la. Voilà, man daal d'accord naa mu am dem ci politique ak dualité ma Barthélémy, mais na ko def de manière intelligente, mu bañ ko def te bañ ci xalaat, ndax Barthélémy fi mu egsi nii ñàkk xalaat donc ko andi. Wala am obsession ci Ousmane Sonko, jàpp ne lu nekk mën na ko def.
Mën na ko def.
Voilà, defa def boobu moo ko andi ci lii nii. Voilà, kon bu nekkee ci chute politique boobu noonu doo ko ci fekk si lu ko may buy daan day ànd ak yow. Voilà.
Waaw, c'est vrai moom.
Voilà.
Voilà, kon Bilal pour mu bàyyi ci
Na gën a posé, mu dem dellu ci base am. Ndax élection locale xëy na lee mu jotaat. Mu jéem a liggéey ba buñ ko fa tabaatee mu mën a amaat.
Surtout loolu.
Voilà, mais yooyu ay guerre kii la, ay guerre interrégion la, te pour man jaru ko quoi.
Voilà.
Voilà.
Mais Modou, ba léegi ñu jeexale ko foofu ci mbirum Farba, ndax jusqu'à présent gis nañu daal, mais tey li nga xam ne moom la ñu gën a nemmeeku wala moom laa gën a nemmeeku ci journaux yi mooy que ñi ci ëpp tey la ñu bind daal mooy que ñi nga xam ne ñoom ñooy diaspora bi Ñu ngi génn xeexal ki nga xam ne moom mooy Farba. Farba am na li nga xam ne moom mooy ay soutien, dinañ xeex contre l'injustice. Am na sax ñenn ñu wax ne que ne am na benn ralliement bu massif boo xam ne mi ngi ñëw ci combat Farba Ngom. Diaspora bi ñu ngi mobilisé wu, ñenn ñi ñëw ci li nga xam ne moom mooy partisan Farba yi, ñu ngi joxe rendez-vous 8 février ca Paris. Maanaam daal tey ak soutien yoo xam ne mi ngi multiplier wu, maanaam journal yi nga xam ne ñoo ko bind, ñoom laay lire nii. Tey daal ñu nemmeeku lii, presse bi seen liggéey la ñuy def, n'est-ce pas?
Yaa ngi posé question bi kay yow.
Seen liggéey la ñuy def, mais tey li ñu nemmeeku daal, lan la gën a ndirool?
Commerce, commerce la gën a nirool.
Commerce.
Waaw, marché.
Ah, bari nañ de.
Commerce la gën a nirool, marché.
Mu ne ko takku na de.
Waaw, xam nga loo gis dafa am coût. Te gis naa ko ci presse bi, moom ak Cheikh Omar Anne, ñu leen di windeel fu ne.
Voilà, ak Cheikh Omar.
Doo comprendre sax. Journaliste yi nañ gën a andi sérieux ci liggéey bi. Liggéey bi ñuy def liggéey bu noble la.
Kon ñii dañuy commerce.
Non, d'accord naa ngay def commerce, d'accord, dafa am, ndax commerce ak métier bi ñoo ànd, mais quand même nga koy préciser, c'est important, ndax mbir mi bu nekkee dëgg la, bu ñëpp doon wax safaan ba tamit dëgg lay doon, bu nekkee du dëgg, bu ñëpp doon wax mooy dëgg tamit du doon dëgg. Wallaay lazim mënul jël benn mbir. Gis nga presse boobu, presse bi bu ñu comprendrewul seen rôle, wallaay ñoom ñëpp dinañ am problème. Xam nga bu njëkkoon mënoon nga def campagne autour d'un événement wala campagne autour d'une information wala nangam, nga jëlee ko fii yóbbu ko fii te coow du jib. Maanaam nga jël ko lëndëmal lépp ba mu ñëw fii, loolu presse mënoon na ko. Léegi presse mënatu ko.
Lu wàññi doole bi?
Non, parce que léegi média, ñun ñu ngi nii toog tey di wax, amul benn journaliste bu ñu tàndal micro, te bu ñu waxee àdduna bi bu nit nekk mën na ko seetaan. Am na koo xam ne lu gën a mooy leef këram lay toog jël taal téléphone am.
Téléphone am, waaw.
Les gens sont informés maintenant. Xaw tollu jamono bi nga xam ne da ngay xëy lu journaux yi wax rek nga ne loolu mooy dëgg. Tollatuñ foofu noonu. Bu nekkoon foofu la ñu toll, Ousmane Sonko ak Diomaye du ñu nekk président.
Nga ni ma.
Mukk ci àdduna, du ñu ñëw mukk ci nguur gi, ndax y a une certaine presse boo xam ne tout le temps ci leneen lañ nekkoon. Gis nga ko, am na xam ne jarul ñu koy fàttali.
Dëgg la.
Tey jii ñu ñëw Farba, lan mooy problème bi? Mais c'est qui Farba Ngom ba waruñu mën a lever immunité parlementaire mu yoon déglu ko? Mais écoute, il faut arrêter. Mais c'est qui? Man dama bëgg xam, ñu xam c'est qui Farba Ngom ba yoon war ko soxla ne dañuy lever immunité parlementaire am, ñu ne du fi am.
Kan mooy
C'est qui? Moom mooy kan?
Presse bi taxawal ko.
Waaw, mais Une partie.
Wala une partie. De la presse.
Mais presse bu sérieuse loolu doo ko def. La diaspora, ñun ñëpp nañu mobiliser wu, ñun ñëpp nañu mobiliser wu. Après dañu daje France, dox Mantes-la-Jolie fu leen ne. Après Farba yoon dina ko déglu, bu defee baax na, bu deful baax na, loolu moom amul. Léegi nag nga wax ko ci presse bi yëpp taxul mu dina am.
Ñu wane ne Farba am na ñu koy jàppale.
Quoi, bon, c'est que man des fois damay am problème quoi, da ngay lire te dama xëy ci journaux yi. Farba Cheikh Omar Anne, Farba Cheikh Farba, nañ denc seen xaalis bi ñu dese tuuti, nañ denc tuuti seen xaalis bi ñu dese.
Jaru ko woon daal.
Non, Farba na wut ay avocat yu baax, wut ay justifam yu baax, dem jàkkaarloo procureur, prouver.
Nga lu mu ko laaj mu tontu.
Point final. Loolu moo ko mën a dimbale. Bu waa Amérique dajaloowee, waa France dajaloo, waa Angleterre dajaloo, waa Italie, waa Espagne, boole ci waa Fuuta, waa Matam, fépp, du tee procureur dina ko wone ko kaay leeral lii. Mais ndeya ñu wax dëgg yu tamit nag, réew mi dañ koy bàyyi nii ba gañ.
Kan nag
Bu fekkee réew mi nii la war a doxee boog yàqeeti nañ ñu wax ku nekk yem ci li nga war a yem.
Ah, mais daal bu dee journal boo ñëw ne ko.
Waaye yow, juróomi nit yu dajale ci benn salle ca France ak juróom benn yu ko dajale ci ang 15, 20 personnes, amul problème, c'est des Sénégalais, ils ont droit de manifester. Mais à quoi la mën a influencer lii décision justice bi bu ñu jël? Mais coow li yëpp teew levé nañ immunité parlementaire am na.
Waaw, levé nañ ko cinq moom xam.
Dinañ ko convoqué, dina dem mu layoo. Bu nekkee dafa def, dafay teg, bu nekkee deful, day di ñibbi këram. Prison bi ay nit dong fa nekk te moom gënu leen. Waaw, léegi bu fekkee réew mi ne dañ ne ok, réew mi daal jaratul def dara, mais kon li fi jot a des, Ousmane Sonko, Diomaye dañ ko yóbbu gaañ comme ça, keneen ñëwaat xool nu muy def, ñu toog noonu di seeraan rek. Nañu wax dëgg nag tamit leen.
Réew du doxee noonu.
Mais presse bi dama leen di woot à plus de retenue, à plus de responsabilité.
Voilà, surtout loolu Ñoom nga war a waxal.
D'accord naa, presse ak commerce dañuy ànd, mais dafa am booy commerce, dafa am loo xam ne waroo ko wax. Dañu préciser ne ay publi reportage laak wala ay nangam laak, ñu préciser ko ci suuf mu jeex, duñ leen ci reprocher dara.
Mais nga bëgg a ñëw jël ko ay 5, 6, 7 journaux bëgg a ñëw benn bi la diaspora se mobilise.
À la une. Non.
La diaspora nangam, la diaspora, la diaspora, et puis quoi?
10 journaux.
Te boo demee ci diaspora boobu noonu, élection yi passé, dañ la faa làppa làppa làpp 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 ba nga nooy. Ah, da ngay toog fi yéen, waaye yëngaguma leen, yëngatu leen, ñii di yëngatu, ku nekk di yëngatu, loolu dafay dara looy dara.
Tey.
Kan moo leen ci fekk ci xeex boobu noonu? Un citoyen bu benn corps de contrôle gis ne dafa am 125 milliards yu ñu ne dafay transit ci ay compte, ñu tudd la ci, ñu ne kaay nga kaay ñu déglu la.
Nga leeral.
Loolu lu fi jar nit ñi jug.
Nga leeral.
Nga leeral.
Ndax waxuñ lañ lay jàpp, waxuñ dara.
Li wóor te wóor moom mooy xaalis bi moom am na lu jaar ci compte yi. Moom leer na.
Ñëwal nga leeral.
Ndax CENTIF ci ay données bancaires yu wóor lay liggéey. Amul ndeyaa nee na ma wala diw nee na ma. Dañ la wax ne la banque yi dafa am montant yoo xam ne bu fa àggee dañuy alerter CENTIF directement. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax. Ñoom jël nañu, def nañ vérification, gis nañ xaalis bi jaar na fa. Yow ndeyaa kaay, xaalis bi jaar sa compte jógee trésor bi pour lan la? Mooy ñëwal nga ne man pour damaa yor liggéey bi ma liggéey marché sàngam.
C'est simple.
Marché baa ngi nii, lii laa ci def, xaalis baa ngi nii bi ñu may fay fii, mais mu leer nga dem ñibbi sa kër. Où est le problème? Waaye bu nekkee dafa ñëw, yow mënoo génne benn justif. Ok, dañ ko Tahirou Sarr encore, dañ ko jox Tahirou Sarr pour quelle prestation, on sait pas. Suuf la wala nangam, on sait pas. Léegi Tahirou jël na jox na la yow, mais ko commission la waxal ne Tahirou moom ko jox commission, après nga bàyyi yoon ba xam nangam, waaye kenn du la woo. Loolu man loolu mosuma koo gis, wax dëgg fa Yàlla, mosuma koo gis.
Te nul n'est
Sénégal nag moom mooy doxee noo xam ne amul benn réew bu koy doxee ci àdduna bi. Lii kenn mosu koo gis. Waa diaspora googu noonu, fa ñu nekk, que ça soit France, François Fillon. François Fillon dafa dem ba war a bu demoon élection da koy gagné de. Ñu génnee ay manquements yoo xam ne jabaram daf ko def ci mairie bi ñu doon administré, looloo yàq kaa. Léegi ñoom ñu foog ñoom France googu ñu nekk, autorité sax dinañ leen déglu, ñaan noo diw dañ koy woo ndax affaire xaalis.
Affaire détournement wala affaire.
Yow yaa ngi nekk ci dëkk jàmbur, yow li ñu kii li muy def yow ñeme woo koo def. Ba pare nga ne noo kii bu kenn mu def ko nga ne kenn du ko woo. Faut arrêter.
Voilà, mi ngi noonu, mu nekk daal mbirum Farba ak la presse tey, xëy bi nga xam ne xëy nañ ko mu jaaxal nag ñëpp, moo tax nag ñu daal ci samp ab laaj ngir Modou daal di ciy joxe li nga xam ne moom mooy xalaatam. Di leen jaajëfal bu baax a baax Modou, plaisir la woon bokk ak yow bi plateau.
C'est un plaisir partagé, Ndeya. Maa ngi kontaan bu baax ci daje bi may daje yow lundi. Wax nañ son bi ne ko mu yokk ko comme ni ko gars yi sàkkoo woon. Léegi son bi am na forme bu ñu proposé.
Voilà, te bu baax la, macha Allah.
Ci gën a liggéey incha Allah. Di gërëm encore gars yi, lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng ñun la, suñu méthode yi. Ñu ngi leen di jox daje lundi incha Allah ci beneen plateau. Di kontaan trop ci yow, ci question yi, macha Allah.
Merci beaucoup.
Di kontaan ci Cheikhouna ak Sëñ Fallou ñi nga xam ne ñoo réalisé tey. Di leen jox daje, voilà, lundi incha Allah.
Incha Allah. Ma lay jaajëfal bu baax a baax Modou, di jaajëfal aussi ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel ak ñu waa régie, Cheikhouna ak Serigne Fallou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu tamit Baye Galas Mbacké, di ko ziar bu baax a baax. Xam naa ne daal coono gi metti na lool lool lool, waaye nag ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di nuyu képp koo xam ne rek yaa nga ca kër ga, ñoom sëñ Modou ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di wax ne rek masa coono, jaajëfal ñëpp, di leen jox xarit di daje ndikkal ak jàmm incha Allah.